من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله على هادي الأولين ومهدي الآخرين، سند الثائخ وأمل اللائخ، من به فتح الله الدين كما به حتم، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد إمام الله المهدي، نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأعيار ومفتاح باب اليسار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko cant mboolem xaaju cant yi nga xam ne moom Borom bi subhaanahu wa taala yooyu na ko, di julli di sëlmal ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, démb ak tey, di saydina wa mawlaana Muhammad imaamillah alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nii di ziyaar sunub sang, di sunub xalif, di Seydina Abdillah ibni Seydina Isa Ruhullah ibni Seydina Imaamillah alayhim assalaam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi, mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Yàlla defal ko mboolem njabootug Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gi topp ci ginnaawam yépp. Di nuyu xalifa lislaam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp, di ziyaar sunu shérif, Shérif Mbay Laay, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi. Ginnaaw loolu, ñu ñëwoon ak yow tey ci sunu tafsir Quran, jéem a toppi lenn rek li fi ustaas yi nga xam ni defoon nañ ko. Tey ñu ñëw ak yéen ci suuratul Jumaa, mooy saar bi nga xam ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala duppee bisub tey bi. Ñu nekk ci weeru tedd wu màgg bi nga xam ne mooy weeru koor, ñu nekk ci àjjuma ji nga xam ne moo ci mujj, bokk ci 10 fan yi nga xam ni Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni mooy 10 fan yi nga xam ne moom la ñuy goreel jaam bi ci safara. Suratul Jumaa mu ngi wàcc Madinatul Munawwar, nekk 11 aaya, wàcc lu jiitu suuratul Munafixiin, waaye wàcc ginnaaw suuratu Safi. Saar bi mu ngi jàngale li nga xam ne moom mooy ahkaam yi nga xam ne moom moo nekk ci ajuma, waaye di ñu xamal Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla yónnee ci arab yi, waaye di junj ak yónnenam ci der bu bi nga xam ne moom mooy der bu ñuul bi. Kon ñu dugg ci saar bi. Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, sos na ni wax sunu ci tudd turu buur arrahmaani, buur bi nga xam ne mooy xéewal bépp mbindeef bu nekk ci adduniya. Arrahimi, mooy jagleel yërmandeem jullit bu ko soob yomal xiyaam. Ci loolu sallallahu alayhi wa sallam day wax ni Yàlla subhaanahu wa taala bind na lu tolloog 100 yërmande, waaye nee na benn bi rek la wàcce ci àddina, ñépp di ci xewloo, di ci yërëmante. Waaye nee na 99 yépp mu ngi ko denc ëllëg yowmal xiyaam, boole koog benn bi nga xam ne moom la wàcce woon ci àddina, bu ëllëgee mu yërëmee ko li nga xam ne moom mooy jullit yi nga xam ne ñoo ko gëmoon fii di sonn di ko jaamu ngir moom. Buur wax ni yu sabbixu, dina sàbbal, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samawaati, lépp loo xam ne nekk na ci asamaanu, maa fil ardi, ak lu nekk ci suuf. Lépp loo xam ne nekk na ci asamaanu juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar dañuy sàbbal Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu waxaat ci beneen aaya ni wa in min cheyin illa yusabbixu bi hamdihi, amul dara loo xam ni nekk na ci suuf te du sàbbal Borom bi subhaanahu wa taala, moo xam luy dund la wala lu dul dund, waaye nag Yàlla xam nam koy sàbbalee. Mu waxaat ba tey ni alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi wassamsu walxamaru wannujumu waljibaalu waddawaabu wa kasirun min annaas wa kasirun xaqa alayhi al adab. Mu ne xanaa xamoo ni Yàlla subhaanahu wa taala lépp loo xam ne nekk na ci asamaanu juróom-ñaar ak suuf dañ koy sujootal. Mu ni jant bi, weer bi, montagne yi, nee na njaay àll yi dañuy sujootal Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na ak ñu bari ci nit ñi, waaye ñu bari nag war na ci ñoom mbugalum Yàlla, parce que danoo weddi li nga xam ne moom mooy Yàlla subhaanahu wa taala, weddi yonentam. Buur boobu mooy almaliku, moom dong mooy buur, te tamit mooy jox nguur képp ku ko neex. Waaye nag nguurug Yàlla dong mooy sax, lu dul nguurug Yàlla day jeex. Moo tax Libaas Ñang wax ni juddoog dee ku koy def kon buur du nawle.
Mu ni tamit bu leen ñee ku àddina dooleel ba jey ko. Mu ni dina mbas, dina njuuy, àddina maa leen tiiñaal. Parce que joyoon na ki ñuy tuddee Firawna ba mu wax ni moom mooy Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla labal ko moom ak ña ko toppoon, muccal ka nga xam ne moom mooy yonente Yàlla Muusa. Jayoon na Namrud ba mu wax ni moom mooy Yàlla, Yàlla tamit alak ko moom ak ña ko gëmoon toppoon ko. Aad ak Samuud ak ñoom ñëpp woote woon nañ ni ay buur lan, dem ba naagu ba jàppee seen bopp ni ñoom ñooy Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala wan ni leen moom dong mooy buur, moom mooy waaxidul xahaar. Alxudduusu mooy ki nga xam ni moom moo sell, dàkkoog lépp loo xam ni ak wàññeeku la, waaye làmbaayoo lépp loo xam ni ak mat la, moom Yàlla subhanahu wa taala. Al azizu mooy ki not ci nguuram. Yàlla dong mooy ki nga xam ni moo not ci nguuram, te not goog nga xam ni not na ko ci nguuram mu ñu koy wan jamono ji ñu toll. Parce que ñëpp xam nañ ni Yàlla subhanahu wa taala yebal na benn soldaar ci soldaaram yi, ñu koy tuddee ab feebar bi nga xam ne moom mooy lëmbe àddina, mooy coronavirus, bokk ci soldaar Yàlla yi subhanahu wa taala. Loolu nag Yàlla subhanahu wa taala day wane ak màggaayam, waaye di wane not gi nga xam ne moom moo ko not jaam ñi. Te noteel googu noonu Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy wane jamono ji. Waaye nag di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teggil ñu ko, teggil ñu mbas moomu ba nit ñëpp delluwaat ci seen activité bi jaahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxakiimu mooy ki nga xam ne moo xereñ ci jëfam. Huwa allazi mooy ki nga xam ni baasa yebal na fil ummiyina ci araabi rasulan ab yonente, minhum bu tukkee ci ñoom, muy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que araab yi amuñu woon yonent, waaw, waaye nag nasaraan yi ak li nga xam ne ñoom ñooy yahuud yi jàppoon nañ ni yonent bi mujjee ñëw ci ñoom lay wàcc. Yàlla subhanahu wa taala yebal ko ci nga xam ne moom mooy araab yi. Yatlu mu leeni jàngal, alayhim muy jàngal araab yi, ayaatihi mooy alquranul karim, wa yuzakkihim mu leeni sellalal ci li nga xam ne nekkoon nañ ko, jëf yu nga xam ne moom la nekkoon, mooy daan jaamu ay xaram, ku musaana am doom bu jigéen rey ko suul, daan def li nga xam ne moom mooy bokkaale ak Yàlla, jikko yi nga xam ne mooy jikko yu ñaaw yëpp ñu làmboo ko. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla subhanahu wa taala damaa yebal ngir ma mottali nga xam ne moom mooy jikko yu rafet. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen xamal alquran, wal xikmata ak sunna, xamal leen alquran, xamal leen sunna. Am yeneen boroom xam-xam ni wax ni wal xikmata ak xam-xam yi nga xam ne moom moo nekk ci alquran. Wa in kaanu ñu nekkoon min xablu lu jiitu loolu fii dalalin mubin ci réer goo xam ne réer gu biir la woon, arab yi nekkoon ko. Mu ni nag wa axarina, am na ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëw ci ginnaaw ñi nga xam ni moom mooy yeneen bi arab yi. Am na gën ñeneen ñoo xam ne mbooloo ñuy ñëw seen ginnaaw minhum. Nee na nag ñooñu joteeguñ leen, lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizul hakim. Léegi nag ci axarina minhum am na ñoo xam ne nee na li nga xam ne ñoom ñooy képp koo xam ne ñëw na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pencum Yàlla rek, ci wa axarina minhum ngay dugg. Waaye nag bi nga xamee ne aaya bi mu ngi wàcc, yeneen sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni wax na aaya bi, am na saaba yu nekkoon foofu laaj ko ñan ñooy wa axarina minhum. Yeneen sallallahu alayhi wa sallam daal di mel ni ku tànkamlu ba saxaaba yi laaj ko ko lu man ñetti yoon. Ci la yeneen sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom teg ci Salmaan ni law kaana imaanu inda suraya lanaalahu rijalun min haza. Yeneen saa sallam ni wax ni fekkoon dëkk ba ñuy wax Suraya am na benn biddéew ba ñuy wax Suraya wala dëkk ba ñuy wax Suraya, mu ni kon Salmaan il Farisi dina bokk ci ñi nga xam ne ñooy wa axarina minhum. Loolu nag ba tey mu waxaat ci suuratul Waaqia, sullatun min al awwalin wa xalilun min al axirin. Te yeneen saa salaam daan na wax ni sunu mbooloo matul te dinañ leen mottali. Ñan lañ leen di mottale? Mooy Suudaan. Loolu nag day junj li nga xam ne moom mooy dellu si waat ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug jamono, muy Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam. Parce que waxoon na Yàlla subhanahu wa taala jox na ko juróom yoo xam ne jox ko benn yonent. Moom la Yàlla yónni ci ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi. Moom la Yàlla subhanahu wa taala defaral xeetam suuf si yëpp muy làpp. Moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni ci nit ñëpp.
Moom la Yàlla subhaanahu wa taala yónni ci der bu weex bi ak der bu ñuul bi. Waaye nag der bu weex bi ak der bu ñuul bi, der bu weex bi démb dox na seen mission ba mu jeex tàkk. Yàlla subhaanahu wa taala mu faatu génn, nee na amul ci bàmmeelam lu mat 3 fan, daal di génn. Yàlla xoolaat loo ko beneen bërëb, mu wàcc fi nga xam ne moom mooy Ngor, am fa 1000 at, guddi gu nekk mu wër àddina ñëw toogaat. Ba Yàlla subhaanahu wa taala namm mu judd ci ñaari waajur, juddu daal di woote woote waat ngir mottali mission bi nga xam ni moom mooy mission ci der bu ñuul bi. Nee na nag loolu, zalika, loolu, fadlullahi, ngeneelu Yàlla la, yutiihi, moo koy jox, man yashaaw, ku ko soob. Wallahu, nee na Yàlla, zul fadlil azimi, mooy boroom ngëneeli màgg yi. Waaw, moom mu waxaat ci Suratu Baqara ni: tilka rusul faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allahu wa rafaa baaduhum darajat. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko yéegi ay daraja, te ñépp xam na ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni ñaari yoon, ci ñaari xeeti bokkul, ci ñaari làkk yi bokkul, ci ñaari jamono yi bokkul. Nee na nag masalu ladina xumilu Tawraat, Yàlla subhaanahu wa taala di masaal ñi nga xam ne ñoom ñooy yahuud yi nga xam ne ñoom lan wàcce ci ñoom Tawraat, te jëfee ñu li nga xam ne moom moo nekk ci Tawraat. Parce que Tawraat mu ngi wàccoon ci yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, ay ndigle ak ay tere nekkoon fa, waaye yahuud yi nekkuñu woon daan koy jëfe. Yàlla subhaanahu wa taala di xamal yonent saa salaam ni ko: maa ngi lay misaal ña nga xam ne ñoom lan wàcce ci woon ci ñoom Tawraat, muy yahuud yi, summa lam yaxmiluha, te jëfewuñu li nga xam ne woon mooy la nekkoon ca biir Tawraat. Yàlla nag di wane ni ñi nga xam ni wàcce nañ ci ñoom téere te jëfewuñu la nekk ca biir téere ba, Yàlla da leen di misaal ko mbaam. Nee na kamasali ximaarin, ñu ngi mel ni ay mbaam, yaxmilu asfara, yu sëf ay téere. Mbaam moom boo ko sëfee téere, xamul la nekk ca biir téere yi, moom na nga ko sëf mu yóbbu ko rek. Yàlla subhaanahu wa taala di misaal yahuud yi ci bon gin bonoon ak ñàkk jëfe li nga xam ne yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu salaam andi la nekkoon. Yàlla misaal leen comme mbaam. Ba pare tamit yonente Yàlla Muusa xamaloon na leen ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw te ci mujjug jamono lay am. Niki noonu tamit day dellu képp koo xam ne ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran bi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala wàcceel ñu, boo déggee li wax Yàlla yi subhaanahu wa taala, nga xam ni lii la Yàlla subhaanahu wa taala wax, lii la tere, nga jëfewoo ko, nga jëfe safaanu loolu, xamal ni tamit yow yaa ngi mel ni tamit mbaam mu sëf téere. Nee na bi sal masal, nee na ñii ñoo bon, xeet wii ñoo bon, xawmul lazina, melaw gaay nga xam ni kazzabu, weddi nan, bi ayatillahi, ci kawtee fi Yàlla yi. Wallahu, nee na Yàlla, laa yahdi, du jubal, xawma zaalimiina, mooy way tooñi. Muy waxaan ni xul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuha alladina haadu, waxal yahuud yi nga xam ne ñoom ñoo wax ni ñoom ñoo méngoo, ñoom ñoo wax ni ñoom ñooy saabullahi almuxtaar. In zaamtum, ndem ñott na, annakum, ndeke ñoom, awliyaau lillahi, ñooy way méngoog Yàlla. Parce que ñoom nee na ñoom ñooy saabullahi Muxtaar, ñoom ñooy peuple bi nga xam ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala tànn ci peuple yépp, te loolu amul. Nee na nag Yàlla subhaanahu wa taala di wax yonent bi saa sallam, nee na leen wax leen ñu mébét dee. Nee na bu mébétee dee, fa tamannawnal mawta, nan mébéta dee, in kuntum saadiqiina. Ñoom li ñuy wax dëgg la, ñoom ñooy peuple bi nga xam ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala reconnaître, nee leen ñu mébét dee. Yeneen saa salaam waxoon na saaba yi, yahudi képp ku ci mébétoon dee rek, foofu noonu ngay taxaw, fi la malakul mawti di ñëw rey la ci saasi, parce que loolu ñuy wax alam. Moo tax mu ni wala yatamannawnahu, duñ ko mébét abadan faw, bi ma xaddamat, ci li nga xam ne jiital na ko, ay diihim, ay loxo seen. Jëf ju bon ji nga xam ne jiital nañ ko, moo tax duñ musa mébét dee. Weddi yonente Yàlla Muhammad, jëfewuñu woon li nga xam ne moom la leen yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam jàngaloon ci Tawraat, moo tax duñ mébét dee. Mu ni wallahu, Yàlla, alimun, xam na, bi zaalimiina, ci way tooñi. Yàlla subhaanahu wa taala wax leen ni leen xul innal mawta, mun leen dee googu, yonente bi saa sallam wax leen ni dee googu nga xam ne ñu ngi koy daw, alladina tafirruuna minhu, dee googu ñuy daw, fa innahu mulaaxiikum, nee na day dajeeg ñoom. Dee moom da ngay xëy di ko daw, moom mu taxaw fa nga daw di jëm, mu taxaw fa di la xaar ngir jël si la. Waaw, moom du daw fa nga jëm, foofu lay toog di la xaar, boo ñëwee mu rey la. Summa turadduuna, tepp mu delloo leen, illaa aalimil xaybi, ci nga xam ne moom moo xam lu fàddu, wa shahaadati, ak li nga xam ne moom mooy lu teew. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo xam lu fàddu ak lu teew. Fa yunabbi'ukum, mu xibaar leen, bi maa kuntum, ci li nga xam ne li taamaluuna, doon ngeen ko jëf. Nee na jëf ju bon ji nga xam ne doon ngeen ko jëf, dee dina ñëw Yóbbuwaat leen ci borom bi nga xam ne moom moo leen bindoon ci tokk maniyu, mu xibaar leen li nga xam ne doon ngeen ko def ci ay safaan. Nee na: yaa ayyuha allazina amanu, yéen way gëm yi, iza nuudiya, ndem noddu nan, li salaati, ngir julli, min yawmil jumaa, ci bisub àjjuma, fasaw, nee na na ngeen dem, ila zikrillahi, ci tudd Yàlla, wala ila zikrillahi, ci joxe julli gi. Mën nañ koo firee ñaar. Fasaw ila zikrillahi, ñëpp xam na ni kuréelub Seydina Limaam alayhi salaatu salaam digal nañu bala ñoo julli ñu sikkar ba suñ xool tooy. Fasaw ila zikrillahi, ngeen dem joxe li nga xam ne moom mooy jullig Yàlla gi, mooy waxtu jumaa. Jumaa nag bu jotee, zawal bu jotee, lépp li nga xam ne mooy jënd ak jaay dañ koy araamal. Mooy bu imaam bi toogee ci minbar bi, ñu noddal ko, mu war a jug xutba, foofu jënd ak jaay araamal nañ ko fa. Waaye waxuñu nodd yi nga xam ne ñoo ko jiitu, parce que nodd yooyu jiitu ko noonu, Seydina Usmaan radiyallahu anhu moo ko indi ngir jullit ñi bi nga xamee ni dem nan ba bari, ñuy nodd nodd googu ngir yëgal leen ni waxtu julli mu ngi bëgg a jot. Waaye julli nodd gi nga xam ne moom mooy farata mooy nodd gi nga xam ne bu imaam bi toogee ci minbar bi, ñu daal di nodd, mu daal di jug daal di xutba. Heure boobu bu jotee, jënd ak jaay dafay araam. Nee na wazaru, na ngeen bàyyi albayan jaay. Zalikum, nee na loolu xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum ta'lamuna, ndeen xam ngeen, parce que yool bi nga xam ne moom moo nekk ci julli moo gën fuuf poñetub àddina. Nee na nag fa iza qudiyati salaatu, bu julli gi jeexee, fantashiru fil ardi, nee na na ngeen tasaaroo ci suuf si, wabtaxu min fadlillahi, ngeen sàkku ngëneeli Yàlla yi. Nee na julli gi jeex na, dem leen ci suuf si ngeen sàkku li nga xam ne moom mooy ngëneeli Yàlla. Ku nekk delluwaat ci li nga xam ne moom mooy activité am, ñiy liggéey liggéey, ñiy doxi seeni soxla daal di doxi seen soxla. Wabtaxu min fadlillahi waskurullah, nee na nag na ngeen tudd Yàlla kasiiran, lu bari, allakum tuflixuun. Moo tax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax ni waskurullaha fi kulli makanin fa inna al amakina tashhadukum yawma alxiyaama. Nee na na ngeen di tudd Yàlla ci bépp bërëb. Nee na bërëb yooyu dinañ leen seede ëllëg yawmal xiyaam ni diw ak diw taxawoon nañ fii ak fii di sàbbal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni faskurullaha, na ngeen tudd Yàlla, qiyaaman, bu ngeen tax, wa qu'udan wa ala junubikum wa tafakkaru fi ayatillahi ka xalqi samawati wal ardi. Nee na na ngeen tudd Yàlla boo leen taxawee, boo leen toogee, fépp foo leen mënti nekk, di xalaat ci li nga xam ne moom mooy kawteefi Yàlla yi subhanahu wa taala. Mu ni nag wa iza ra'aw, boo leen gisee, tijaaratan, ab yaxantu wala am njaay wala am njëng, ab lahwan wala fo, in faddu, ngeen dajjeeku jëm ca, ilayha, ca moom, wa tarakuka, ngeen bàyyi ko, xaa iman. Mooy Yonent salaay salaam dafa julli woon àjjuma ba pare, jug di xutba, parce que jamono Yonent bi salaay salaam dañ daan julli ba pare doog a xutba. Yonent salaay salaam daal di julli ba pare, taxaw di xutba, njëgg dugg biir Madina, saxaaba yi ñu bari ci ñoom daal di fàq, daal di dem ca njëgg ma. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ni iza ra'aw, bu ñu gisee, tijaaratan aw lahwan wala am fo, in faddu, ñu daal di dajjeeku, ilayha, dem ca loolu, wa taraku ko, ñu bàyyi la, xaa iman, ngay taxaw. Yonent salaay salaam bi nga xamee ne loolu am na, am ñu dem ci saxaaba yi ba des ci jàkka ji li nga xam ne 12 saxaaba ñoo desoon ci jàkka ji. Yonent salaay salaam ni bu dul woon 12 saxaaba yooyu, nee na kon Yàlla subhaanahu wa taala dina leen alak. Waaye ci ñi nga xam ne ñoo desoon ci jàkka ji, ci yërmandee ñooñu la Yàlla subhaanahu wa taala daa di jéggal ñële. Yàlla ni leen wax leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xul ma indallah, li nga xam ne moo nekk ci Yàlla subhaanahu wa taala ci ay ngëneel, ay yiw, ay teraanga, xayrun, moo gën, minal lahwi, ci yaxantu, minal lahwi, ci fo, wa minat tijaarati, ak yaxantu. Wallahu, Yàlla, xayru raziqiina, mooy gën di wërsëg. Kon foofu la saar bi yam. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, lépp lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng ñu xam ne sama gàtt alliwa la. Di wax la Imaam Muhammadu Saxiir waxoon ni bul di seet ci man mi ko wax ndax dama jubul ba di wax, na nga seet maanaam li ma wax, kon nga am hidaayati. Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara, maam Limaamu Laahi, leeram yi moo raw yu jant bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.